Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ko ci dañuy dox ba yegg si ci lu koy wan tey jii dinañ ci waxtaan ak moom, Serigne Mara Niass. Lépp li nga xamante ni bi daf koy gis ci dëkk bi ci wàllu seet, tey jii jataay bi loolu rek moo ko waral. Waaye laataa loolu dañu koy nuyu, dalal ko ci Feeling Dakar.
Jërëjëf Baye Fall, nuyoo bi da du neex, fay gi it amut solo. Waaw, at mi yëpp ñu ngi nuyoo. Jërëjëf ci kàddu gi.
Serigne Mara, gis nañu ne wax dëgg Yàlla fi mu nekk nii sa xol neexul. Ndax sa waa ji nekk ci.
Mais yow sa xol a ngi neex. Réew mi xol yëpp xolu kenn neexut. Waaye nag ay gëm nañ dogal Yàlla. Waaw, fa inna mahal xusri yusran.
Ndax sa xel tàmbaliwul dal bi Serigne Mountakha jëlee tàndarma yónnee ko Ousmane Sonko?
Damaa bëgg nag nga génne ma ci yu bare bare bari, mooy waxi kilifa. Waaw la sant. Waaw, defal ma def, bawal ma bax. Waaye Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbil alamin. Alors Serigne Mountakha moomu ci laa bëgg a taxawoon yi Serigne Mara Niass, waaw.
Taxaw. Déedéet.
Mais nañ ci taxaw, bien sûr. Sëñ Mara Niass, nañ taxaw ci Serigne Mountakha. Li tax ma ciy taxaw mooy tey bu
Waxi kilifa moom kenn du ci taxaw. Waaw la sant rek, moom na digale ñu def rek, mu tere ñu ba. Sëñ bi loolu kay aw ma lu ma ci yokk wala luñ ciy taxaw.
Ah bon?
Waaw, xalaat du ma doox, bul xalaat dara, nañ jox sëñ bi. Yow it waxi kilifa waaw la sant. Tàndarma ja yàlla na yegg ci jàmm, kañ koy joxit ñu fekk ko ci jàmm, réew mi jàmm am fi. Jërëjëf.
Ak polémique yi am yëpp ci Serigne Mountakha, Serigne Mara Niass tey bu doon wax kàddu dëgg-dëgg boo xamante ne bi da koy jëmale ci Serigne Mountakha, lan lay doon?
Ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ba màggal gii yàlla nañ ko yàgg feete, mu yàgg koo ànd ak ñun ci barkeb Serigne Touba. Kàddu yi du ëpp du yées. Jërëjëf Baye Fall, acca.
Serigne Mara Niass, macha Allah. Alors rafetlu nañu loolu ngay taxawaay, mu nekk taxawaayu murit boo xamante ne bi itam murit sadix la, mooy dañu lay digal nga def, ñu tere la nga bàyyi.
Kese.
Voilà, merci beaucoup. Donc dañuy ñëw ci meneen mbir moo xamante ne bi xew na, mu nekk aw tiis nag, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Di ab immeuble bu daanu, te itam nga waxoon quoi. Sëñ Mara, dafa mel ni souvent da ngay gis loo xamante ne bi dañuy dox ba egsi ci, bokk na ci boobu li immeuble nga xamante ne bi waxoon nga ko vraiment il y a de cela quelques mois. Tey lan mooy wan Serigne Mara Niass?
Baye Fall, jërëjëf ci lu am solo loolu nga xam ne wax nga ko. Gis nga bi ma ko waxee nag, am na xale yu génn daal ne, xam nga nag bari na ñoo xam ne sax dëgg la, ñu ngi ci internet bi, dañuy gis Serigne Mara wax dara, ñu toppaat ci wax. Ñooñu sax duma leen balaame, ndax ñu ngi góorgóorlu tuuti di topp Serigne Mara. Bi ma ko waxee ñu bari xamuñu li may wax. Gis nga man réew mi lii laa fi man alerte. Ku ci mel ne suñu mbokki patriote yi wala nangam ak nangam, ay weer ci ginnaaw buñ daan def waxtaan, ma ne la damaa tiit. Ñu bari daawuñu ma dégg sax.
Dëgg la.
Bu ma masaan di xool di xool ba yàgg, ma ne sama xel dalatul, dañ naan waaye sëñ Mara mi nangam. Baye Fall, immeuble yu mel nii ak yëf bu ma koy gis, damay bëgg réew mi moytu, ñu xam fi ñuy teg seen tànk ba noppi. Ku ci nekk gis nga kër wala oto wala soxna ñoo yem, balaa nga cee dugg da nga ko war a seet. Àdduna nit ki fii xamoo sa sarax wala xamoo sa bopp, waaye nga baal ma yaaram, seet mooy dëgg. Suñu mbokk nasaraan yii nga xam ne àdduna ñoo ko téye ci seen loxo, lépp lu ñu def sax ñoom dañ koy seet.
Bien sûr.
Dañ koy seet. Ñun Sénégal nga nekk fi ne damaa bëgg a mucc, bëgg a mos, te yow yoon yi waral yooyu yëpp jaaroo ci benn, defoo ci benn. Sénégal rek ngay gis ku naan la gëw ma sëriñ, te bu guddee mu fanaanoo sangu. Ndax ñun sénégalais yu bari dañuy kàcc. Sénégalais rek ngay gis nit ki muy dox ba amub sikkin te xamul saraxam. Wala yaxoon si billaahi.
Mais sëñ Mara, yow dañu lay taxé, ah, nee nañ la li ngay gis souvent dafa ëpp, dafa bëri lu négatif. Da ngay gis dee, da ngay gis ay musiba, da ngay gis dammu par exemple dammu Sadio Mané.
Waa yéen lii ngeen bëgg, ku leen di wax yu neex, kër gaa ngi taxaw, oto baa ngi taxaw, ñetti daaba ji, seet yu xew yooyu ngeen bëgg yéen. Man nekkuma foofu.
Ki ma fay ngir ma seetal ko, du ma ko fen mukk. Bu may seetal réew mi it, du ma ci kàcc mukk. Te heure bu ma waxee da ngeen naan moo tax damay ñaan Yàlla réew mi Yàlla buñ ma teel a xam. Loolu nag waxi olof la te waxin la. Bi ma fi gisee ne Sadio Mané, ñëpp dañ ne accim. Bi ngeen jàqee ngeen daw ñëw. Bi ngeen di gis-gis man li ma fiy gis ak loolu du ma ko ndamoo nag, dama koy sant Yàlla. Di wax ne Yàlla moo ma ko may. Yàlla mi ma ko may nag, di ay at après rek, ay at dina ñëwaat, dina am keneen koo xam ne bi ma fi doog a dugg du ngeen fàttaliku li ma leen waxoon. Di leen arrière tuuti. Dama ne dinaa leen la jël huit ci sama affaire yooyu. Ba noppi ne dinaa leen jox ay date te dinañ ci yegg man ak sénégalais yi. Pourtant yéen ñu bari da ngeen a taxawoon ne loolu mënta ne. Damaa sonn ci vaar yi. Man dañ maa vaar a vaar a vaar ba nurootuma ak nit. Ma koy sante Yàlla nag ci vaar yi positif nag la. Bu doon bokku maag ñi nga xam ne na ma Yàlla baal. Man damaa nekk nit koo xam ne yëf yi bu ma ci wër andiwul lu bees, moo tax sëriñ su bari léegi tombe nañ ci pièce bi te ñoom ñëpp piégé naa leen. Xam nga mooy lan? Koo ci dëkk micro rek mi ngi naan am na luy xew, am na luy nàngam. Est-ce que xam ngeen ne bi ma koy wax amul kenn ku ko wax, amul kenn ku ko gis?
Bien sûr.
Bi may ñëw damaa ñëw indi lu bees, waaye ñoom nañ indi leneen. Moo tax fi mu ne koo ci gis, ah, gis naa ci diw lii, gis naa ci diw nangam, kàcc rek, kàcc, kàcc, gisuñu dara.
Mais seet bu positif aussi, sëñ Mara.
Non, déedéet.
Ba ci ki war a takk
Seet bu positif amul. Seet bi li mu génne moo am, na doon lu positif, na doon lu négatif.
Ba ci ki war a takk
Mais yow li nga may forcer nii xanaa mooy ay kàcc.
Ki war a takk soxna nga ne ko sa soxna.
Même ki war a takk soxna, bu soxnaam si waree faatu dama la koy wax. Même ki nga xam ne dafa war a jàpp yoon tukki doo ñibbi seeti dama la koy wax. Kii xéewal ñu war a ñëw ci moom danaa ko wax na ko defal saraxu nangam ak nangam. Lan moo tax nga bëgg maa forcer may wax lu neex rek? Àdduna loo gis ñaar la, lu neex ak lu naqari la.
À un moment donné.
Bi ma fi gisee na leen Coupe d'Afrique bi day ñëw, neex na lool, ngeen sibile yéen ñëpp kontaan.
Dëgg la.
Bi ma nee leen coupe bi du ñëw, ñu bari dañ maa mere woon, waaye après comprendre nañ li ma doon wax. Dee leen digérer yu neex yi, waaye yu naqar yi dee leen ko wannaasu.
D'après loolu, lan mooy njariñu seet ak génn sarax?
Jërëjëf, loolu mooy làmpu nit ki. Aw yoonam da ko war a ñiit ba mu leer, te lenn képp ko mën a gis mooy seet. Am na ñoo xam ne sax seen mbiri bopp danañ leen ko wan, waaye sarax yi lañ dul xam. Moo tax ràññe la, ku ci nekk dafa am lu la Yàlla may. Gis nga wàllum seet, wallaahi ci jamono ji ci Sénégal du ma wax mukk di fëgg sama dënn nag. Kenn ku ci nekk loo am nangul naa la ko, waaye xëccoowuma ak seet nag ci Sénégal moom. Ndax Yàlla may na ma ci loo xam ne dépassé naa nag naan ay diw seet ak ay diw nangam, man dépassé naa ko. Man xam nga lan la, képp ku ma seetal ba wax la say sarax nga def ko, jërul ngay toog fenn naan defal ma ñaan wala nangam ak nangam, te loolu mooy lu wér. Te nit ki njariñal seet mooy bu fekkente ne da ngaa bëgg a yëkkatiku, seet rek moo la mën a wan yoon wi ngay jaar. Xanaa xamoo léeg-léeg nit mi ngi jóg di liggéey sax nit te xamul ne bu ko Yàlla mayoon tuuti ràññat leeg sarax, day def saraxu nangam rek mbir ma nga baal ma def nangam.
Ah bon?
Waaw, moo tax nga xam ne seet yamul ci defaral nit, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Moo tax bu leen di tëb di def sarax yu ngeen xamut. Ñu bëri keroog bañ tuuree deret booba la seen mbir yàqu. Téeméeri Sénégal boo leen tegale woon fii, kenn nit a ci war a rey boo ko tegee ci yoon. Waaye Sénégal léegi ñëpp dañuy tuur deret.
Voilà, am na sëy yoo xamante ne bi, sëñ Mara, je pense que dañ ko dul seet parce que am na fi sëy yoo xamante ne bi yàggul dara. Dafa am rek créer coow. Bi ci mujj mooy par exemple, su ma mënee tudd tur, mooy bu Aliou Seck ak ki nga xamante ni mooy doomi Awa Baba Thiam. Am na sëy yoo xamante ni est-ce que du parfois dañ ko war a seet, parce que nit sëy mën na fa juddoo rek yëngal kër ga.
Loolu nag sama yoon nekku ci, duma ci wax. Te it bu fekkee sëy ba daa am coow, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd. Bu amul coow, Yàlla bu mu am coow. Waaye sëy daal dañ koy seet.
Gisoo woon ne Gisoo woon ne war nañoo seet sëy?
Ab sëy. Déedéet, maanaam
Dans le cadre général quoi.
Déedéet, am na mbir yoo xam ne bu amee coow mooy fa la mbir ma jaaree baax ba faw.
Ah bon?
Waaw, am na mbir moo xam ne bu tijjee coow rek dafa nar a baax. Am na mbir moo xam ne it bu tijjee coow fa li yaxoosu. Loolu lépp ay tegtali seet la, waaye loo seetul mbiram jekki-jekki rek mu dal ci sa kaw. Damay wax rek bëgg koo ràññe da naan lii waral nag mën ngaa juum, waaye dama ne la coow yàqul sëy ci ko xam nag.
Coow yàqul sëy.
Déedéet, coow yàqul sëy de. Coow sax day neexal sëy.
Coow defar na sëy, waaye aussi.
Mais lim koy defar ëpp sax lim koy yàq.
Mais nit ki bu waree takk nit ki war na xam ndax.
Moo tax yéen du ngeen gis lu bari.
Ok.
Sëy dëgg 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 ci soow lay tijjeekoo, maanaam coow. Waaw, sëy bu war a neex. Te nga baal ma, sëy yooyu yi ci ëpp, buñ doxalee ay weer, sëy ba day tas.
Déet waay.
Non, buñ yóbbu samay wax nag, waxuma, damay jël exemple ne la coow ni mu baaxee ci sëy rek. Waaye dafa nekk ay buntu yoo xam ne ay buntu fatxu la yoo xam ne mag ñi daa nañ tàppaas sëy. Waaw, tàppaas sëy boo ko déggee mooy gan gi bu ñëwee ci ay weeram mu dellu. Ñaare lu rëy dana taxaw ca kër ga, wala ka mu fekk si def mbir, def jéego. Waaye nag loolu léegi dafa yàqu ba jamono nit ñi xamatuñ lu baax, xamatuñ ak tojtal. Coow sax léeg-léeg day dal ci ku mburta dal. Léeg-léeg dañuy sànni coow. Waaw, kër ga coow mën na faa war a xew, ñu sànni ko, seet bi ñëw, ñu ne seet bi kat coow la ëndaale, te xamoo ne seet bi moo ràmm waa kër ga ba téye leen ba la fa waroon a xew lépp jéye ja suñ borom def tourné mbir mi feneen. Yooyu yëpp day am.
Su ma la déggee ci
Li may wax nii nag lu sew la, loo xam ne ci wàllum sëy lay juddoo. Waaw, ñu mel ni nit ñi koy wax ñuy siiw, lu bare bari day dal ci seen kaw, seeni njaboot sax duñ ko fekki. Kër yu mel noonu ñaare boo dégloo tuuti ay weer ci ginnaaw nit mën na faa faatu. Waaw, nit ku nekkoon ci kër gi wala ku jege woon ci kër gi. May jël exemple te looloo am sax, waxuma nag ay papa coon, déedéet, nit ñoo xam ne mënoon nañoo nekk ci biir kër gi faatu. Jigéen ñëw, maanaam dafa am loo xam ne ay tomb la, sëñ bi, seet mooy dëgg.
Li ma la déggee, sëñ bi, dafa mel ni da nga wax ne seet mën na régler lépp, dafa mel ni seet.
Waaye seet mooy def lépp.
Mën na def kaaraange, mën na def.
Mooy def lépp lépp lépp. Nit ki buñ la xasee wax sa nit ki boo xasee seetlu, sëñ bi, seet mooy mbir mi. Man mas naa am avion bu may xool ak départ am, ñu jox ma benn liste. Bi ma ko dugalee ba seet ci chiffres yi may seet, ca laa xamee ne tubaab bi nag seen lépp dañ koo seet. Seen heure départ yëpp da ngay gis yoon wi leer naññ, heure bi ñuy wàcc yoon wi day leer naññ. Ma dugalaat seet gi beneen jour, mu joxaat ma loolu, ma xam ne tubaab yi dañuy seetlu yoon sax, dañ koy seetlu.
Ah bon?
Waaw way. Wallaahi.
Sëñ Mara, nit balaa tukki dafa war a xool yoon.
Dafa war a xool yoonam, balaa ñibbi si dafa war a xool yoonam. Am na couleur yoo xam ne boo ko solee di wuti doo am mukk. Am na dàll woo xam ne damaa bañ a wax tur wi di yàq njaayum jàmbur, te nit ñi dañ koy sol, bari na lool ci dëkk bi. Dàll woowu ku koy sol di wuti doo am.
Ah bon?
Bari, maa la ko wax de, te sax bu ma waxoon wax couleur bi, am na couleur yoo xam ne boo koy wuti, boo ko solee di wuti li ngay wuti doo ko am. Bu ñëwee doo ko muurloo, te bakkan sax mën na cee taxaw. Sëñ bi, àdduna dañ ko war di seet, xam fi ngay teg sa tànk.
Couleur yi dooñu ci baax.
Non, couleur yi du ma ci baax kenn dara. Damaa bëgg nit ñi gindeeku. Waxuma ne maay seetal ñëpp. Kenn ku ci nekk xoolal ki nga doyloo mu man ko nag te bañ laa fen, mu seetal la sa mbir yomb.
Wax nga ni seet mën na juboole ay sëy. Wax nga ni seet mën na def.